Bismil xaddimi, barkeb aji maggi ji borom Tuuba. Hamdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa huna borom Tuuba aji maggi ji. Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina mawlana fi tariixati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Muridin. Wa hablil ilhaama wal baraaxa wa xasilil lisaana wal yaraaxa wajal kitaabati ila nabi ahab min xatti gayri wa ilayka ya muhab. Wa bi kalaami si sudur al xawmi al muminina muhniyan an lawmi. Wa bi tawalifi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Barkeb ko tedd ki borom Tuubaa. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami. Karaamati kawnuka fii yaddi wa fi xalbi bila sajjirin wala muxawifi. Karaamati xattu yaddi wali jasab ahsamahu rabbi bi xatti fan jëtëb. Barkeb ku tedd ki aji maggi ji borom Tuubaa. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maak mbokki daaray ëtt waxtaane borom Tuubaa, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara bu baax, tey jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mbégum yoon wi, di ko ñaanal borom Tuubaa gën ko fee yàggal lool te gën koo wéral lool, ba yéene ji ak naal yi nga xam ne mi ngi ci xolam fas yéene koo liggéeyal ku baax ka, borom Tuubaa gën koo kattanul ba nam ko bëggee népp mu amee ko noonu yi ci doole xasaayid yi. Waaye di ko ñaanal sëriñ Amdi Muudu Mbenda Fall mi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Babul Muridin, di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa moom itam gën ko fee bàyyi lool ba yéene jëm yéene liggéeyal saa maam Cheikh lépp mu àggale ko lu kawe ñortam ci doole xasaayid. Noonu itam dañ koy ñaanale jëwriñ ahlul xasida Seydina Hamsatu moom sëriñ Chouaïbou ak mboolem waa ahlul xasida, sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim. Di bëggewaat bu baax, di nuyoowaat bu baax, tey siyaaraat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi ñu déglu di ñu topp ci YouTube bi, waaye di ñu toppit ci Telegram bi, waaye di ñu topp ci àddina sépp rek. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la siyaara te di la ñaanal tawfiixi Sëñ Tuubaa ak xasaayid yi. Mu mel ne nag dañoo dellusiwaat ak yéen ci émission bii di Karaamati Xattu Yedd yi, muy émission bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane xasida yi ak di ci leeral yenn nan ci mbindum Sëñ Tuubaa mi, te Sëñ Tuubaa leeralal ko boppam, ndax Sëñ Tuubaa moom mbiram mépp a leer. Kon baatub leeral fu ñu ko déggee rek nan xam ne nun ci suñ jëmm leeralun, Sëñ Tuubaa leeral ñu ñëw ca jaaraat, waaye moom rek lépp ma leer, amut kenn ku cay leer daal leneen. Kon noonu rek la demee di ci di maam di ci barkeelu ci xasida yi, ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ne li kulli man ixtana bihi saadata daarayni maa kifaayati hëmmay hima wa an yaxfira li waliday, ba mu mat wax ne képp koo xam ne mi ngi sonn ci xasida yi ak num ci sonne rek, yow Yàlla kookee nanga ko may texe goo xam ne saadatan la saqaawata baxdaha lay doon. Te it nga jéggal ko, jéggal aw askanam, jéggal ay waajuram yépp. Loolu rek moo tax nuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye di barkellu ci lii nga xam ne amut lu dul moom, nun itam amuñ lu dul moom, te mooy xattum yi di xasaa di xasaa itam yi. Mu mel ne nag altine bi jàll doon nan waxtaan ci wet gu am solo, man ak sëñ Mor Talla Thiam, mooy ndax xasida ab murit képp moo ko war a jàng, waaw wala déet. Yaakaar naa indi woon nañ ci ay leeral ba wax ne jëmmi xasida Yàlla ci jëmm moo ko digle ci alxuraan ñu jàng ko ba leeral ya mat lool. Waaye ginnaaw loolu itam ñu ne ginnaaw xasida ndax day ak jaamu Yàlla rek wala dafa tiim ak jaamu Yàlla doon leneen. Loola itam ñu xamal leen ci leneen xasida ginnaaw bi mu doonee xasida ba noppi daa ëmb mboolem xeeti xibaada yëpp, mboolem jaamu yi Yàlla sàkk yëpp mi ngi ci biir xasida, xasida ëmb ko. Ginnaaw bi mu ko ëmbee ba noppi nag xasida yor doole ju ëpp jaamu Yàlla yooye. Duuna ibadati ibadatu maa duuna makkaati bi ibadatu maa taqarubi kullal masaaya jamaa. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Farra li nasmi wali nasri kullama farrat ilayhi awliya wal xulama. Waaw, Noonu la ko waxee ca xasida astaghfirullah bihi, moom noonu la ko ca waxee. Kon lañ ciy dégg ne kon xasida moo tiim lépp lu baax. Tey ak jaamu Yàlla lu màgg màgg xasida ko gën, xasida ko gën, moo ko tiim, moo ko féete kaw. Loola kon ana lan lañ ciy déggee? Loola màggug Sëñ Tuubaa gi akuk wéetam ak kattanam lañ ciy déggee. Ndax kat gannaaw Sëñ Tuubaa kattanam àgg na ci def mbir moo xam ne moom mu mën a tiim, mën a gën, mën a fawxa mboolem xibaada yépp, kooka kat xam nga ne ma ngi lay wan ne am na doole. Moo tax Sëñ Tuubaa li muy jëf ak fardoom la ci wane ak wéetam. Tey mën naa ci tudd ñaar ba ñett. Xasida yi Sëñ Tuubaa da ci wane ak fardoom. Maam Cheikh Ibrahima Fall borom Tuubaa da ciy wane ak fardoom. Jëmmi Tuubaa borom Tuubaa da cee wane ak fardoom. Lenn lu ci nekk Sëñ Tuubaa meñ ci jàngale ak wéetam ne moom kat ku wéet la ci lim doon, ci lim am, ci lim man. Léegi nag nanu seet bu baax a baax a baax. Te it man li may faral di wax rek ak mboolem ku mu mën a dégg fu mën a ne, mooy Sëñ Tuubaa mii wax dëgg Yàlla nag jot na sëkk nu xam ne du kenn te kenn du moom. Ndax li tax nu war koo xam mooy sëñ bi mbindum Sëñ Tuubaa bi damaa njot nit ñi dañ ko jëngut, damaa xamul ba xam dañ koo seetantalut. Ndax mbind moo xam ne mbind xam nga Sëñ Tuubaa ci amul morom, koo xam ne daa wax ne su may bind Sëñ Tuubaa waxut su may wax, niiwut su may dox, niiwut su may yëkkati, niiwut su may teg. Sëñ Tuubaa waxut jëmmam, dane su may bind, waxut sax xasida yi, niiwut xasida yi, dane su may bind mbind, su may bind la wax, isaa katabtu la wax, su may bind, waxut su ma bindee ba noppi de. Xawma ba xam nag settantal yooyu ni nga koy bàyyi xel bu baax waa wala dit. Sëñ bi néewut xasida yi daa ëpp, waxut mbind mi daa ëpp, waxut jëmmam, waxut ay yëngum ak daram, dane suy bind
الباقي القديم في معجزات راقي المردود. برأني الباقي من الأمراض
darajey suy bind rek la wax, darajey suy bind, waxut darajey mbind mi, darajey suy bind, xalima gi ni muy dawee moo koy sëpp ci dax ji di ko teg ci xalima gi di ko dawal.
وكب من أنكر باعتراضي. برأني الباقي من الأمراض
Nee na loolee rek day yëngal xaras, nee na day yëngal kursi yi suñ borom ji.
وكب
Waaye nee na malayka yi li ñuy bari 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 jumlatil am laak, nee na day yëngal seen xol, yokk seeni sàbbaal ba nga xam ne doole ji mu ëpp moo leen ëpp doole, yëngal leen. Te waxut maanaam suy bind rek la wax. Loola Sëñ Tuubaa dañ cey mën a xamee ne waxuma sax doole xasida yi, waaye kattanu Sëñ Tuubaa nga ci jàng bu wér, ndax kattanu gu ne ci xasida yi rek Sëñ Tuubaa ko ci def. Léegi moom na koy def nag moom ana kon kum doon. Moo tax xasida yi donc suñ yemoon ci di ko waxtaane daanaka maanaam day gën a leer sax ñoo xam ne Sëñ Tuubaa kenn. Xam nga Sëñ Tuubaa su waxee ne waxut jëmmam déedéet, waaye daa wax ne xalimaam mook al jundul kiraam ñoo tolloo daraja fa Yàlla. Waaw, dammat liyal aqlaamu li jundil kiraam, Yàlla ci jëmmam tolloole na sama xalima ak daraja yi am laa kuy jundil kiraam, mooy ñi gën a tëdd ci malayka yi. Wax ne dammat liyal aqlaamu li saxaaba, wax ne jëmmi Yàlla ci jëmmam sama xalima képp Yàlla jël na ko tolloole ko ak saxaaba yi ñoo toll daraja. Léegi kooka soo ko bëggee jiiñ leneen ca yooya foo koy teg? Moo tax war nañ di settantalaat yeneen nan ci baat yi ak yeneen ci bëyit yi ci Sëñ Tuubaa li muy wax ci xattoom yi, waaye di ko wax ci xasidaam yi. Te loola kat dana nu gën a firndeel ne ku dut Sëñ Tuubaa xasida la tiim, moo la gën, moo la raw. Ku tedd ki kenn la Borom Tuubaa. Li tax kenn la mooy Borom Tuubaa lees wërti tudd di tudd ku nu bind. Xam nga lu waral loolu mooy lim bind. Sëñ Tuubaa nee na soo ci jëlee wenn xaraf ci xasida yi da Sëñ Tuubaa wax ne araf woo ci jël nee na mi ngi tolloog ngërëmal Yàlla la gën a màgg. Loolu nag ci ku xamul ngërëmul Yàlla du rëy ci moom, waaye ki xam lan muy ngërëmul Yàlla nga xam ne yonent yi ak mboolem xutb yi ak mboolem ku baax li tax ngay jaamu Yàlla ak di sonn mooy fexe ba am ngërëmul Yàlla. Te nit tàbbi na aljana te amul ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla leneen la. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmul Yàlla te waxut ngërëm yi, mu ne akbara ridan la wax.
Ngërëm la nga xam ne moo gën a màgg ci ngërëmul Yàlla, nee na mook tombam ak maskaam ñoo tolloo. Kon ki def yit loola moom kum doon kooka, da ngay gis sax koo xam ne day wax Sëñ Tuubaa naan radiyallaahu taala anhu, maa di ñaanal Sëñ Tuubaa ngërëm. Ah, Sëñ Tuubaa waxul loolu, Sëñ Tuubaa ne wa kullu nuqtatin. Moo tax loolu moom war na ko ba loolu ab dafa koy def ba ko xamul dara. Sëñ Tuubaa moom amul moroom dong nga ci war a tege. Ah, yooya te yii moo na koy wan. Sëñ Tuubaa daa xam ne wa kullu nuqtatin, sama bépp tomb, tomb la wax. Tomb nag am na ci ñoo xam ne xamuñu ko. Mooy nga bind bismi baagoogu yi ci suuf, loolu mooy tomb. Araf mooy alif gi nga xam ne, alif gi nga xam ne moo xëcc bismi gi def nii ne ca kaw nga doog a def siin, loolu mooy araf, loolu mooy araf. Sëñ Tuubaa dana arafam la wax ak tombam rek, waxut baat, waxut xabbu bayit, waxut bayit, néewut xët. Mu ne sama araf wa kullu nuqtatin, daan ne wa kullu xarfin. Lu mu wax dane ridallaahi tabaaraka wa taala, sama benn tomb bu ci nekk rek ngërëm Yàlla la. Wa rida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sama benn araf bu ci nekk nee na soo jëlee ngërëmul Yàlla teg, jël sama araf teg, ñu tolloo. Ba noppi dañ cey boole waale ngërëmul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la gën a màgg. Sëñ bi lii kii ku ko ñaanal ngërëm daana dof. Waaw, lu araam la bu loolu wëree su koy wax, loolu wëree su koy wax, te ci yii lañ ko mën a jànge. Sëñ Tuubaa nag gannaaw arafam ak tommam la wax ne ñoo am gàttan gi ba tolloog ngërëmal Yàlla. Kon moom mooy kan? Sëñ Cheikh naa moo tax wax dëgg man damaa njott na nit ñi daal dama yaakaar ne dañoo bàyyi ko xel ba maanaam mbindum Sëñ Tuubaa mi bàyyiwoon ko xel, ndax suñ ko bàyyiwoon xel faw nu ber ko. Waaw, koo xam ne ay xës daal ni mu ciy wax léegi da ngay gis maanaam dal kii man la. Waaye ba tey ci màggu xasida yi rek ak wéetam gi, tey moom duñ jël benn tom, waaye rek dañuy nekk ci màggu xasida yi ak wéetam gi ak wéetu xasida yi rek. Léegi loolu Sëñ Tuubaa wax ko ci xasida yi, wax ne tombam ak xarafam soo jëlee ngërëmul Yàlla teg ci balance, jël arafam teg ci balance, ñu tolloo ci Sëñ Tuubaa. Kooku rek moom dal ba noppit du ngërëmul Yàlla rek, waaye dañ cey tegaale ngërëmul Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Dane ridallaahi tabaaraka wa taala, dane wa ak ridda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa daa nee na arafam képp ak to léegi yow nga jàng ñaata junni bayit yow murit bi bis bu set, ba noppi ngay toog di ñaan ngërëmul Yàlla. Moo tax ba tey waxuma xam Sëñ Tuubaa nun sax xamagul suñu bopp. Ba tey xam nga yonent yi, dama lay wax doole mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nit ñi dañ ko bayut xel. Wallahi suñu ko bàyyoon xel danañ fàtte ñëpp xam ko moom képp. La ko dalee ci aadama mu njëkk ma ba ci Muhammadu Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñépp li la fi indi woon mooy kenn ku nekk am ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla ñëpp doon wut. Kenn ku nekk la nga doon bëgg mooy Yàlla ne la waaw góor, te waaw góor mooy gërëm naa la. Te kenn ku ci dégg waaw góor amut ku dul Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dong moo dégg al yawma akmaltu lakum diinakum. Ku dul moom déggoo ko. Ñii ñëpp dañoo ñëw dem ba mënuñu seenu xeet dara, ñu alag leen. Ñii ñëw dem ba seen leen Yàlla appaloon jeex, ñu faatu. 124 000 prophètes, 313 yi ba ci 25 ñi nga xam ne seen tur mooy Alxuraan, ba ci ulul xas muy juróom ñi nga xam ne ñoo gën ci yonente yi, koo ci jëlee Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dong moo ci dégg jërëjëf. Moom képp ci dégg am nga ngërëm, ku dul moom ëllëg yomal xam. Moo tax loo ci dégg yaqulu kulluhuma nafsi, yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna. Foofee moom ëllëg yomal xiyaam Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam képp moo sañ a jug taxaw di ràmm. Waaye yonent bu jug soo naree wax Yàlla ne la yow da ngaa defoon nangam. Moussa day jug, Yàlla ne ko demal toog, yow da ngaa rayoon nit. Moussa dem toog. Nuux jug, ñu ne ko yow da ngaa alagoon sa waa kër. Waaw, Iisaa ñu ne ko yow dañuy wax naan doomu Yàlla nga ak yooyu, say mbir leeral ko. Ah, ku jug Yàlla ne Yàlla fàttali la loo defoon ba ñëpp jaaxle. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ci déggoon ne ko yow daal am nga ngërëm rek, kooku rek dina sañ a jóg. Kon ngërëm lu màgg la.
Te ñooñu itam lan leen fi bàyyi woon mooy fexe ba seenu ñoñ texe.
Mhm.
Sëñ Tuubaa nag waxut texe moom, déglu sëñ bi moom te kenn du moom Sëñ Tuubaa moom la tëlee woon gaañe moom loolu mooy li ko gën a yomb.
La ilaha.
La tëlee yonent yi yëpp la leen tële mooy li gën a yomb Sëñ Tuubaa mooy defar mbooloo, texeel ko ci lu dul sabab.
Mhm.
Waxuma yegg ci Yàlla, yegg ci Yàlla noonu leneen la moom.
Mhm.
Nit yegg ci Yàlla, yegg ci Yàlla yombul sëñ Seex na yegg.
Mhm.
Xanaa xamoo nit dana am ngërëm te du yegg.
Mhm. Mhm. Waaw, surtout surtout. Mhm.
Su ma misaaloon ci àddina man ngaa am ngërëmu sëñ bi te du yegg sëñ bi. Sëñ Muntaxa fi ne mën naa yónnee bataaxale bari na sëñ Seex na gërëm naa ko, waaye yegg gi sëñ Muntaxa.
Mhm. Mhm.
Sëñ Tuubaa xam nga nu wax
Mhm.
loolu nag da ko waxee ci xasida ak Jaalibatu Maraaxib, waaye xasida yëpp la.
Mhm.
Waaye Sayyidina Jaalibatu Maraaxib nag daa am tawfiix Sëñ Tuubaa feeñale ko ci.
Mhm.
Lii Sëñ Tuubaa yi tudd nag mooy lii tële yonent yi,
Mhm. Mhm.
mooy fexe ba saw ñooñ am ngërëmul Yàlla. Loolu yombut ngërëmul Yàlla.
Waaw waaw, surtout surtout surtout. Mhm.
Te kenn koo xam ne mën ngaa wax ne sama ñooñ ñi am na ngërëmul Yàlla amut, bëriwu ci.
Mhm. Mhm.
Baaba mun dégguma ko ci benn yonent nag.
Waaw, surtout.
Yonent yëpp koy xam lu ñuy wax, man naa am rek xëy na xeetu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo gën ci xeet wi fukk képp muy asratul mubashar, ñoom képp nga sañ a wax ne ñoom kat seen aljanna lu maanaam lu garanté wu la fukk fukk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaw, suñu daa nga wax ca jël maraaxi bii xasratal mubasara wa basiran bi xasratal mubasara.
Waaw.
Waaw, fukk yooyu nga xam ne ñoom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgguloon ne yéen moom seen borom nee na lu ngeen ma def tam aljana ngeen jëm.
Mhm.
Sëñ Tuubaa daa wax ne sama xasida gii di Jaalibatu Maraaxib
Mhm.
yow Yàlla defal te Sëñ Tuubaa su nee wajjaxal ak baa mu ne ejjaxal baa mu ne wahab baa mu ne yaa rabbi allahumma nangam, lépp luy xeetu ñaan Sëñ Tuubaa mu mel ne day ñaan ñaanut lu mu am la ba noppi.
Waaw.
Loola moom daa moo tax ijjaxaluk Sëñ Tuubaa ak wajjaxaluk Sëñ Tuubaa ak wahabuk Sëñ Tuubaa ak yaa rabbi allahumma Sëñ Tuubaa ñooyam.
Mhm.
Maddali xosna wa maddali sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat ñooyam.
Mhm.
Waaw, wa innahu ja'ala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu. Moo tax moom mbindam moom lu bind rek amut noonu la amee.
Surtout surtout.
Waaw, moom bilaa ma xaw yi fi lay wax, dama bind te dama bind ragaluma ci, noonu la amee la wax. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne wahab yow Yàlla gannaaw nangu nga sama lépp mayal ki nga xam ne jàng na xasida Jaalibatu Maraaxib benn yoon.
Mhm. Mhm.
Xam nga jàng na ko, xam nga Sëñ Tuubaa su ko neexoon ne mokkal xaw naa jafe, dégg nga, waaye waxul mokkal ndax day xaw a jafe, mu ne jàng.
Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Lan mooy kooku, lan laa koy may?
Mhm.
Mu ne ko may ko li nga xam ne yonent yi moom lañ tële woon ci seen ñoñ.
La ilaha.
Dama bëgg moom su ko jàngee ca saasa rek nanga ko may loola.
Mhm. Cey. Mhm.
Loola mu ne ko Ahmadu, loolu mooy lan? Mu ne ko mooy saxaadatu daare ni te texe àddina képp yombut, waxuma laa nga boole ca texe àllaaxira.
Mhm. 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 Ci dëgg la.
Sëñ Tuubaa dane fi daare ni la wax, wahab li kulli man, mayal képp koo xam ne yaqru aha jàng na ko jàng fi ne mboolem ko jàng jël maraaxi benn yoon mën na la waat ne texe nga àddina àllaaxira.
Mhm. Mhm.
Sëñ Tuubaa ko wax,
Mhm. Nga xam ne texe na àdduna àllaaxira.
àddina àllaaxira képp bu la kenn gënn ci texe.
Mhm.
Man moo tax fi ne dama ci gëm Sëñ Tuubaa gëm koo xam ne su ma gisoon benn mbir ñu ne lii dañuy wax ne ku ko jàngee nangam ku ko xool texe yooyu damay fexe du ma ko xool, ndax damay bañ leneen dolli ko ci man ma jàpp ne loolu la te fekk Sëñ Tuubaa ma texeel.
Mhm. Mhm. Waaw waaw, loolu
Gëm gi ma gëm texe Sëñ Tuubaa gi moo tax damay gis yu bare bare waaye man yooyee dama gën daal ay nangam ko xool mucc dama ko xool.
waaw. Mhm. Mhm.
Ndax Sëñ Tuubaa damay gis naan nangam lii kat wax nañ ne solaatu gi képp ku ko def ëllëg yow na xew da ngay gisee ak yonent bi baax na de, baa boog lii ku ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nangu ci bàmmeel, yooyu yëpp baax na.
Mhm. Mhm.
Waaye murit bi dafa war a yegg ci gëm Sëñ Tuubaa gëmin woo xam ne li ko Sëñ Tuubaa xasa defal da ko war doy sëkk wala leneen.
Mhm.
Bëri si yooyu am na ñeneen ñoo ko tax a jóg, donte baax na, donte lu màgg la, waaye nun ñi jàng xasida dana war a xam ne mbooleem lu baax lépp mu ngi ci biir xasida.
Mhm. Waaw, surtout surtout.
Buñ ko jéggaane feneen, bu ñu kenn gën ci leneen. Sëñ Tuubaa nag nee na, Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàng xasida ak Jaalibatu Maraaxib texe nga, Te nee na texe gi itam saadatan la laa saqaawata baxdaha, texe duutu ci topp mukk.
Mhm. Mhm. Oh.
Yëmu ca wahab li kulli man yaqruha saadatan, yow Yàlla na nga ko may texe goo xam ne ñaari kër yëpp ki jàng xasida gi.
Mhm. Oh. Mhm.
Léegi yow nit nan lay si xaama yeggal baydu ba noppi sax. Sëñ Tuubaa dane képp ku jàng xasida Jaalibatul Maraaxib yow texe nga. Sëñ baa ko wax, xam nga sëñ Tuubaa ko ne texe nga kay texe nga.
Waaw, sikku de sikku.
Sëñ Tuubaa ko bind
Mhm.
saadatan,
Mhm.
te saadatan dong texe ak texe. Xanaa xamoo suñu seexu na nit dana judd
Mhm. Mhm.
judd laa wax de,
Mhm.
du ma ko sax misaale fa maanaam ku juddu woon ba nga juddoo rek ca nga tàmbali di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba am 70 at, te jaamu ga nga jaamu Yàlla jéngoo ca, defe nga ko na ko Yàlla bëggee, mën nga koo def ba mu jeex.
Mhm. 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 Mhm.
Waxuma am ngërëm Yàlla de, Yàlla la bañ la ko nangul.
Mhm. Waaw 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 waaw.
Am ngërëm Yàlla moom leneen la moom, loolu moom day leneen loo xam ne mu ay caaxaan ko mayut.
Waaw, sikku de.
Sëñ Tuubaa nag la gën a jafe la wax ne ki jàng xasida gi Yàlla defal ko ko ak texe,
Mhm. Oh. Mhm.
texe saxaadatan
Mhm. Mhm.
na kooka na texe.
Mhm.
Te texe mooy nga dund aljana fii dund ko fee.
Mhm. Mhm.
Ak lan mu ne ko dolli ko ci wa barakatan, ca barkeeb Yàlla ba. Barke moom yow mi jàng Jaalibatul Maraaxib mën na la waat ne kenn ku la ko ëppale bu la ci kenn gónni moom.
Mhm. Mhm.
Kuy toog fi naan barke nii xamal ne am nga ko ba noppi, ndax Sëñ Tuubaa ko wax te mu ngi ci xasida dëgg te jàng ko.
Waaw.
Man nag man moom Sëñ Tuubaa ko wax te ni ma ko wax noonu moom man moo tax fu ñuy waxee ngërëm du ma fa dem, moom am naa ko ba noppi.
Mhm. Waaw.
Saaratan fu ñu am ak texe, wa barakatan wa xaafiyatan.
Mhm. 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 Mhm.
Si ñett yii daa doon sëkk Sëñ Tuubaa yem ceeg noonu mu jeex.
Mhm.
Tam yii la ñëpp yi sàkku àddina alaaxira.
Mhm.
Sëñ Tuubaa ne yow mi jàng xasida gi Jaalibatul Maraaxib na nga ko defal lii, te jàng Sëñ Jaalibatul Maraaxib jàng ko nii benn yoon, loolu suñ jëfewut.
Mhm. Waaw, dëgg la sikku.
Toog benn place njëkk timis di jot nga am texe goo xam ne ñaari kër yëpp la, boole ca barke, boole ca xaafiyatan.
Mhm. Mhm.
Waaye xoolal nga teg fi dere ni
Mhm.
ci ñaari kër yi laa wax de.
Ci oh.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mhm.
Lii lim yoon mooy Sëñ Tuubaa da mboolem li nu bëggoon dan doon koo sàkku ci Yàlla.
Mhm. Mhm.
Ñii julli xanaa ñii julli lañ bëgg texe, ñii woor texe lañ bëgg, ñii nat asaka texe lañ bëgg.
Mhm. Mhm.
Mboolem xibaar yi ñuy def nit ñi dañoo bëgg a texe, dañoo bëgg am na ñoo xam ne su ko texe waaye ñoom suñ tàbbee aljana donc baax na, ñoom ay texe yu sa gërëm ñoom dañ tàbbee aljana rek.
Mhm. Mhm.
Sëñ bi moom fàggoo la ak texe goo xam ne fii lay tàmbali ba ëllëg.
Dëgg ci. Mhm.
Léegi nga bëgg ko fee jéggi gis na ba mën a nekk ci leneen loo jàpp ne am na lu ko gën, wala nga toog fii di tiit ci sa bopp naan nangam ak nangam, ñàkk gëm Sëñ Tuubaa ko waral.
Waaw, sikku sikku de.
Ah
Mhm.
kon lu mat a settantal la baat yooyu day mat di settantal, day mat di settantal.
Mhm.
Te loolu képp ku jàng xasida gi rek mën na la waat ci Sëñ Tuubaa ne am na fu wax ci biir jël Maraaxib ne ak bari dan,
Mhm.
ak bari dan yan jaxili.
Mhm.
Lan mooy ak bari dan? Waxu ridan rek mu ne ak bari dan,
Loolu
ngërëmul Yàlla la gën a màgg defal ko ki jàng xasida gi.
laa ilaaha. Si
Ah
si. Mhm. Mhm.
ak bari dan loolu xaju àddina Sëñ Seexuna.
Mhm. Bari na laa ilaaha.
Nit ñi ngërëmu Yàlla la ñu sàkku. Sëñ Tuubaa nee na yow mi jàng ki jàng Yàlla defaral ki jàng xasida Maraaxib na nga ko may ak bara ridan, ngërëm la gën a màgg na nga ko may.
Mhm.
Wahab liman xafisahu aw xasala, ah xafisahu aw xasala bi ay wajhin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wahab li kulli déet, wahab liman yaqru'uhu aw yaktubu, aw yaktubu la bëgg a wax.
Waaw. Mhm.
Wahab liman yaqru'uhu, képp koo xam ne bind na ko, jàng na ko, aw yaktubu baa mu bind ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wahab liman yaqru'uhu aw yaktubu xayral munaa,
Mhm.
xayral munaa yaa man atani kutubu, xayral munaa.
Oh. Mhm.
Fi ne yow mi bind Jaalibatul Maraaxib mën na la waat ne am nga xayral munaa.
Mhm.
Xayral munaa na xaju àddina.
Mhm.
Al munaa képp leneen la. Sëñ Tuubaa nee na waxuma munaa, xayral munaa.
Mhm.
Na nga ko defal ngën gi xéewal, ngën gi xéewal, xéewal yëpp yi ci gën. Xam nga lan mooy ngën gi xéewal? Mooy Sëñ Tuubaa.
Oh, sikkuwul laa ilaaha, sikkuwul de, sikkuwul de, laa ilaaha, sikkuwul de.
Waaw waaw,
Waaw waaw. Loolu
xéewal dëgg dëgg xéewal mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax ki jàng xasida googu baa ku jàng xasida da nga gis Sëñ Tuubaa képp la yem, dootu xamante keneen.
Waaw.
Looloo ko waral. Képp ku bind xasida gi moom xasida gi Maraaxib baa nga jàng ko, Yàlla ci jëmmam defal na la xayral munaa.
Oh.
Xayral munaa kenn xayral munaa ak a neexoon ñu xam lan mooy al munaa ba noppi. Soo xamee al munaa ba noppi nga doog a xam xayral munaa. Soo xamee xayral munaa nga dem jàngi lan mooy ngërëmul Yàlla ak ña ko doon wut, nañ ko doon wute ak nan lañ ko amee. Te ngërëmul Yàlla nit dana ko am ñàkkaat ko. Waxuma laa nag nga dem ci ak barari dan ja. Sëñ Tuubaa ne yow mi jàng xasida gi yii jafe yonent yi yëpp yow am nga ko.
Laa ilaaha illa ci.
Te yow da ngay toog ci sa saal di naan kafe di lekk gerte ba noppi am ngërëmul Yàlla texe. Doo ci duggante àll bi, doo ci bàyyi tool, kenn du la ci dóor, kenn du la ci xas.
Ah, sikkuwul de.
Am na fu mu waxee, xam nga lu mu wax, faw xal mu naa,
Soo xam ne
faw xal mu naa.
laa ilaaha illa, loolu kenn xamul lu mu doon.
Sëñ bi seetal loolu.
Laa ilaaha illa.
Te loolu dara mënu koo maye du lu xasida yi. Moo tax nun ñi ne ci xasida yi danoo xamagul suñu bopp. Waxuma xam sëñ bi de, noonu ñu ne ci xasida yi danoo xamagul suñu bopp. Bépp képp kuy jàng xasida di xemmem leneen, yow xamoo sa bopp. Xola ak jaamu gu mën a doon nag laa wax, gum mën a doon laa wax, gum mën a doon nga mën koo xemmeem te ngay jàng xasida, xamoo sa bopp.
Sikkuwul de.
Xasida moom la ca ne moom day gàccalee.
Lool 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 sax.
Am na ci koo xam ne njëriñ ab tu tànk la di la wan sëñ daal ni mu lay wanee doole xasida yi ne moo ëpp doole lépp. Xam nga ëllëg yomal xam dañuy wax ne ñetti ker a fay ne ñetti ker. Keroog sarax, sa keroog sarax ngay kerloo, ak keroog ki ron xaras. Am na geneen guñ ci dolli, ak keroog liwal xamtu, keroog ron xaras ak keroog sarax ak ker gi nga xam ne mooy liwaalu xamdu, nga xam ne fa la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk ak waa këram. Kon liwaalu xamdu loo ciy dégg lu mag la, lu rëy la, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa lay keroo ak i naataangoom.
Màgg na
Sëñ Tuubaa xam nga lu mu def njëriñ. Sëñ Tuubaa baax daa gis benn tu tànk di dox, sëñ bi xool ko ba yàgg mu xool ci kaw, daal di xool ci suuf, daal ci daal nan ma dabal kee. Nee na ñu du wootu tànk bu mu ñëw. Sëñ bi ne ko noo tudd? Mu ne ko diw. Mu ne ko kan nga féete ci fere yi? Mu ne ko diw. Mu ne ko an ci gan jaamu Yàlla nga nekk? Mu ne ko man kay wax dëgg. Mu taxaw mu ne ko sëñ bi ne ko sama xasida yi nag. Mu ne ko man de xuma gi dara, waaye daal naa ci faral di ijjantu ndax faragu muy ji bu baax
Oh, digg naa bu baax jël.
ijjantu. Sëñ bi ne ko moo tax kay bi ma rombee ma gis ñu tappal la drapeau bi alhamdu.
Laa ilaaha illa.
Gone gi loo ko toppal de. Daan ne sama xasida yooyu yi mu doon ijjantu te faragul ijji sëgg gim ci sëgg moo tax maqaamam liwal alhamdu lañ ko tappal moom. Moo tax may xool ca kaw te xamaguma gën jaamu Yàlla la war a mën a def ba am ci xaat fi mu toll darajey liwal alhamdu ñu tappal ko ko.
Seet. Oh, laa ilaaha illallah.
Jàngut de, yëkkatiwut, bindut, kooka doon ijjantu.
Jël.
Moo tax xam noonu
Ñoo ñàkk xam suñu bopp.
am na keneen koo xam ne it da koo def, daa romb ko tedd ki, ku tedd ki la romb. Kooka xam nga noonu def, moom daan def rek comme fu mag ñi di jàngee xasida rek, nee na mu leen teewlu di maam fekk seen jotaay waa kër sëñ Masamba yi. Sëñ bi mu romb, sëñ bi xool ko, kooku sëñ bi ko xool ba mu jàll rek, sëñ bi nan ma ko wool. Bu muy ñëw mu ne waa bàyyi leen ko sax na dëpp. Loolu jaaxal mag ñi, maam sëñ bi xool gi noonu xool gi ba noppi ne leen dëppal, loolu yéem leen lool, xaw a tiit ci moom daal. Sëñ bi ne waaw man ko dama ko gis saa su séqeeb jéego teg kënu tàkku caras.
Oh.
Nee na ma ko, nee na ma bëggoon koo laaj ko ana loo ko may loolu, waaye nees tuuti xasida yi ñëw ne da suñuy jàng xasida yi da koy teew.
Oh.
Moo tax ma ne ko nafar dëpp. Kon ne xanaa yow xanaa dan bu leen sikk ne xasida yi ñoo ma gën a gaaw ci defar, waaye ndax duñ ko gëm a gut ba fi maam ba fi mën a xemmem leneen.
Moom gën a gaaw boobu la wax.
Moo da ngay gis fi maqaama yi nit ñi jaay, yow yooyu nga xam ne yow ba jamono ya nga xamee xasida rek nga koy weesu, waxuma jàng de, bis jamono ya nga xamee turu xasida ngay weesu maqaama yooyu, ñàkk koo xama tax nga bëgg a xemmem yi loolu lay dara.
Sikk
Kii da doon teewlu ku ñuy wax tur wa dana ñëw ci sama xel, ku ñuy wax sëñ Xaadi, maam Xaadi ba Jaxumpa, ci mag ñi la bokkoon. Maam Xaadi ba Jaxumpa lu doy waar la rek ba nga xam xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Maam Xaadi ba Jaxumpa daa am doom bi ñuy wax Sëriñ Moodu Moxtaar Jaxumpa, ci moom it baayam daa bokk ci mag ñi moom itam, waaye nag baayam daa faatu, waaye njëkk muy faatu, waaye xisa bi fii ma koy tàmbalee mooy am solo. Doomam sëñ Moodu Moxtaar Jaxumpa daa génnoon ñëw, fekk boobu mi ngi woon ci ku baax ki. Bi mu demee génn ñëw, ku baax ki woolu ko ne ko ana Moxtaar foo demoon? Mu ne ko damaa siyaare joon armeel yi, damaa siyaare joon armeel yi, waaye doon ñaanal sama baay maam Xaadi ba Jaxumpa. Sëñ bi ne ko ba nga demee wax nga ak moom, wax nga ak moom. Nee na loolu jaaxal ko loolu. Mu ne ko kon mën a wax ak ku faatu,
La ilaha illallah.
kon mën a wax ak ku faatu. Sëñ bi ndeke sëñ bi moom wax ak ku faatu jàpp ñun ñëpp war a man, kon mën a wax ak ku faatu. Mu ne ko Mbàkke wax ma moom de. Mu ne ko sa baay day daa bëggoon sama xasida yi ba fu ñu koy jàngi biir bay metti muy wiñaaru.
Oh.
Daane waaye loolu nag moo tax foo fii mu nekk ca barsàq saa yu mu bëggee gis-gis ma. Gis nga, nee na déglu gi mu daan déglu xasida ba koy teewlu ba mu yóbbu ko ci ab jël. Moo tax sëñ Cheikh naa nekk jël bu am na jëlu biir luy metti, jëlu bu reetaan, jëlu jooy.
Oh.
Bul gis kenn daanu jël def dara ba nga jàpp ne day fo wut jël yee bari. Kooku ab jëlam biir moom suñu jàng xasida su koy biir bi day metti muy weñaaru. Daane sëñ bi nee na loolee nga xam ne nag defoon na ko bëgg sama xasida yi ba fu ñu koy jàngee biir du metti, nee na moo tax xam nga gis Sëñ Tuubaa fee te ne dane saa yu ma bëggee gis la wax ca barsax gis ma, loolu xam nga yombut
La ilaha illallah. Oh.
te xasida yi koy maye. Loo ciy déggee kon képp ku bëgg xasida yi foo nekk ca barsàq Sëñ Tuubaa fekk la fa, foo nekk ci aljana yi soo bëggee gis Sëñ Tuubaa gis ko, te loolu yombut de. Sëñ Tuubaa nag mu rek bàmmeel loolu daa jafe, waxuma laa nag nga naan fa bar gis ko ci àddina daa jafe, waxuma laa nag barsàq nga saa ko bëggee gis ko fa.
Oh.
Te noonu nag la ko nag waa nee ne mu ne ko mu nett la ko ne ko xam nga xaar yi jamono yi njëkk muy faatu, mu ne ko sa baay de nee na moom maam xaar yi ba joxum fa moomu sëñ bi daa ma sa toog ak moom ne ko xaadi loo atte, xam nga turu xaadi muy fi atte kat xaadi loo atte.
Waaw.
Mu ne ko yow day Mbàkke sa ñaari maamum yi képp ku leen jiite woon ku dul yow, képp ku leen jiite woon ku dul yow ñu sabbal ko, muy sëñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Ibra. Ne ko Mbàkke yow yaa mën a jiite ñaar ñu bokk fu nu aw.
Oh.
Ne ko it Mbàkke bokk nañ dama atte mooy yow Ahmadu mii yaa gën ca ñëwee,
Oh.
kenn génn ci nag. Ne ko yaa gën ci ñii teew, ne ko ñii ñëwaat yaa ci gën. Sëñ bi ne ko xaadi yaa mën a atte,
Oh. Lu gën a rëy. Oh.
xaadi yaa mën a atte. Sëñ bi néew ko dana ko yaa gën ci ñëwee, xanaa kon mu ne ko kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndoxo caate ne ko xaadi yaa mën a atte. Keroog nee na may na ko may xéewal yu bari yoo xam ne buuru Kajoor sax mosuñu ko may tol noona. Gisuñ daal bëgg gi mu bëgg ci kuy tudd màggam gi,
Oh.
da cay bëgg bi da koo may loo xam ne buuri Kajoor yi mosuñu ko may. Te loola Sëñ Tuubaa mi ngi ci waree xasida yi ak màgg gi ne moom rek moo ma defal lépp àddina àllaaxira ak lu kawe loola. Xayral mu naa sëñ bi loolu ak lu àddina amu ci genn jaam Yàlla. Ku ñuy wax waaw sëñ Ibrahima Sarr borom gisaaka ba tey bala wax ci xasida yi li muy li suñu xamoon suñu bopp ñu koy jàng dootuñ bëgg dara, dootuñ xemmem kenn, duñ gis kenn ba ñee ko, ndax li ñu yor ëpp lépp.
Waaw. Waaw.
Daa nekk dëkk bu ñuy wax mox-mox, Digganteem ak Touba 40 kilomètres la ci nga xamee màggu Sëñ Tuubaa gi.
Te.
Nee na fa la nekk ku baax ki nekk njaareem. Waaye sëñ Ibrahima Sarr Jasaaka day def saa su tëddee nee na lu mel ne kat baatu ku baax ki mooy ñëw ba tiim ko ne ko Ibrahim.
Oh.
Nee na ba yàgg daal muy daal doon baat bii may woo daal niroog baatu ku baax ki naa dem wuyu ci te suñ bee ngi njaareem moom ma nga mox mox. Nee na ba mu ñibbisee nee na suñ ku baax ki daal di xëy gis ko ne ko Ibrahima ana ko la woo? Mu ne ko Mbàkke noonu ko day def saa su ñu tëddee tëdd guddi nu dégg baat bu mel ne sa baat mu naan Ibrahim.
Ana ko la moom xanaa.
Waaw, mu ne ko kay noo la woowoon nga xam si noonu lay woowee. Waaw,
La ilaha.
na ko waaye li mu la ndoyee déglu xës di nga ci xame ne ko déglu nga wax gudd fan ak barke ak wërsëg ak fa tabbi aljanna. Waaw, dana gudd fan ak barke ak texe dee tabbi aljanna dañ maa ganese woon.
Oh.
Ma bëggoon laa woo boole laa ñeent yooyu. Ne ko waaye nag li ma ci yéem mooy dangaa ñëw ànd ak ñeent yooyee.
Oh.
Ana la may loolu? Mu ne ko Mbàkke xanaa taxoo sa xasida yi,
Seet.
taxoo sa xasida yi rek. Xasida yi moom Sëñ Tuubaa nee na man Ahmadul Xadim ñaar dong ñooma ëpp luñ may ram ëllëg ma xiyam. Lu doy war la sëñ bëgg a wax nag. Ba mu ko xam mag ñi ñëpp dañoo jaaxle. Sëñ bi naan ba yàgg daan ne noonu de ëllëg yomal xiyam ñaar képp ñooñu ëpp lu ñu ram. Xam nga loolu la jaaxal. Sëñ Tuubaa kan mooy ëpp leen teg ñoom. Waaye yëglul nee na sëñ daal man ko ah Mbàkke yow kon am na ku lay ëpp doon ram.
Waaw.
Mu ne ko waaye ci sama mbir la bokk.
Si sa oh.
Moo ko def waaye day war a màgg loola. Daan ne sama xasida yi ak suuf Tuubaa ñoo ma ëpp luñ may ram ëllëg yomal xiyam.
Waaw. Dégg la
Suñu xasida yi
Suuf si.
suuf Tuubaa ak sama xasida yi ñoo ma ëpp luñ may ram
Nga ñëw suuf si di ko fi jàng.
di ko fi jànge. Yow da ngaa morom bu noppi boole ceeg bëgg sëñ daa wéetal ko ber ko di ko kenn. Ñun noonu xamuñ, ñun xamuñ ci ne de.
La ilaha illallah.
Moo tax képp ku nu bëgg a jële ci lii nu nekk. Moo tax lii nag baat yi xam ko day tax nga gën a xam li nga doon. Cheikh Sidiya Baba daa xëy si ko tedd ki ne ko man day Mbàkke damaa bëgg a xam ñan ñi ahlullahi.
Ahlullahi ndeysaan.
Ahlullahi mooy xejj suñu borom, mooy ñi gën a jege Yàlla. Nga xam ne soo ne Yàlla ñoom nga cay teg.
Nga ne waaw.
Te ahlullahi kenn taxul leen a jukkuy Yàlla. Yàlla sàkku leen ngir kenn, sàkku leen ngir yonent bi, sàkku leen ngir aadama, da leen a sàkk ngir jëmmam. Ahlullahi xam nga daa jeex loo xam nga waa kër Yàlla.
Jeex na.
Cheikh Sidiya Baba ko xalaat mu ne ko ana su ma la ko xamalee loo ma ci war loolu. Ndeke xam ngir nga xam ahlullahi sax am na loo war a joxe doo ko doo dina xam
War nañ kat.
ahlullahi. Dana ko ni ma xamee xam naa yonent yi, xam mursaluuna yi, xam nangam, limal ko limal limal. Mu ne ko yow de Yàlla defal na la lépp ba kenn mun la defal dara, waaye soo ma ko waxee ni ma gëmee Yàlla, gëme ko yonent bi, gëme ko mboolem téere yooyu, noonu laa leen di gëmee. Ndeke ahlullahi sax dañu leen war a gëm ni ñu gëmee Yàlla ak yonent bi.
Seet.
Am nañ sax ñoo xam ne dañ sëñ bi dana ko sart bi mooy ñu ma la ne la ñoom la nga gëm leen.
Ñoom la.
Ba tey baatu gëm day ñëw rek, kon ñun dañoo war a gëm ñun ahlullahi ay sart xam li.
Te daa ngi sax gëm ni mu jafe.
Nee na mu ne ko ahlullahi yomb naa xam. Sëñ taa su ko neexoon naan ko ay malayka yi naan ko mu ne ko suñ taa baax noonu xamuñ suñ bopp. Man na sëñ taa ne ko xam nga lu mu xam moo néew ko naan ko diw laaj ak mbedd dana ko loolu moom ba àddina tukki da ngay gis ahlullahi. Xam lu sëñ bi wax sëñ Cheikh Baba dana ko foo dox, xam nga daa jeexal wax foo dox, waxu ko ña ci sellal rek ay ña ci dëgg rek sëñ taa baax.
Na wet na ko de moom.
Xam naa mu waxee lu ko jëlee kaw lay doon. Foo fekk daal ñu toog di jàng sama xasida yi ñooy ahlullahi.
Seet. Ci.
Sëñ ba tegu néew ko ca te mel sax xam nga sëñ su ko neexoon naa ko soo fekkee ko jàng xasida jullu penko sol lu weex parfum wu xam nga yooyu day metti ngir mu yombal ko mu ne ko koo gis rek mu jàng sama xasida yi. Loolu nag ci ahlullahi ba koo mën a gis mu jàng xasida ak nu mën a mel ma boole ko ci ahlullahi.
Ci am la bokk. Oh.
Te ahlullahi ñooy ñi gën a jege Yàlla.
Dop.
Moo tax qulubu ahlillahi lii aqbalat,
Oh. Dop.
xolu ba ahlullahi mën lan jublu. Moo tax gis nga xolu ahlu xasida Sëñ Tuubaa rek,
Si ko leer a leer.
Sëñ Tuubaa ko wax. Man moo tax it jamono ji gëm mbindum Sëñ Tuubaa jafe te di ko doxee ak dund ko.
Waaw wallahi.
Xaxuma naa la loolu nag naa ko wax tey. Ku ko gëm tamit dëgg ñu jiñ la yéefar.
Lii la yëf.
Waaw, tey jii moom naa la koy wax moom, loolu moom na ngeen ko xamaale yéen ñëpp.
Waaw, loolu dafa leer.
Sëñ bi moom ku ko gëm te gëm ngay dëgg laa wax te wóolu ko, force ñu jiñ la yéefar.
Waaw, si kuur bi.
Maam Cheikh Fall luñ ko jiñ gëm ngay dëgg, ndax yem gi Sëñ Tuubaa gëm mu xam soo ko defee day def maam day def contradiction ak ya nga xamoon.
Xale bi nga xam. Waaw, wallaay.
Ak moo tax gëm Sëñ Tuubaa dëgg yombut, ku ragal lu ko def. Wax naa ko ba tey, ab ragal du gëm Sëñ Tuubaa, du ko wóolu. Soo ko gëmee daal tamit dëgg moom force ñu jiñ la yéefar, ndax da nga wax baa nga jëfin yoo xam ne suñ ko tegee ci jëmmi lislaam ji faaw ñu jiñ lu yéefar, waaye doo ko.
Dox, waaw, si kuur bi, si kuur bi.
Moo tax wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Lool nag soo ko tegee ci sarixa ji moom sarixa léegi mu def lu bu yéefar yow, ndax kenn wërta wóolu ku Yàlla, gëm Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla. Sëñ Blaat ne Sëñ Tuubaa lañ koy def. Daa àgg ci gëm Sëñ Tuubaa. Moo tax dama ne la ku gëm Sëñ Tuubaa tamit dëgg ñu jiñ lu yéefar, ku àggagut ñu mën la ko, ku àggagut nag ñu jiiñ la ab yéefar, sa gëm Sëñ Tuubaa des na.
Si kuur bi te yëfat googu nee nañ mën a tàggale ko moom.
Waaw, fara boo bay nal saakirin cantaa ko la ma Yàlla booleel man.
Faraqu bayni wa bayna al-kaafiriin jam'ata bayni wa bayna.
Lu wax jooju nag lu neex a dégg la, du néewuñu la ay yéefar lan ñu jiiñ la ko laa wax. Ndax ci misaal ni ngay gëmee sëñ bi ak ni nga koy topp fi ne xoolal, da ngay gëm, da nga ne ci ñaar la sëñ bi xasida yi baax na, waaye loolu baaxul, amul waaye
Waaye moo ko naan.
loola ak yu baree baree bari. Gëm Sëñ Tuubaa yem ci moom di ko kennal ñu ne yéefar nga. Sëñ Tuubaa yor njëriñ yi ngeen ñeneen déedéet Yàlla la. Moo tax may ne li fekk jiiñ gën ko, ndax yemee ko wax dañ la koy jiiñ. Fexeel nag gëm Sëñ Tuubaa gëmin wow, bu ko jombee dara, bu ko weexal dara yi, tàmbale ci moom yem ci moom, te loolu xasida yi moo koy ba tey ñu xoolaat geneen wet ba tey ci màggug Sëñ Tuubaa gi ak wet gi. Damay gis sëñ Cheikh naa ñuy Sëñ Tuubaa, xam nga da ngay dégg ne la Sëñ Tuubaa moom Abdullahi la wa Xadim Rasul, naan nañ bàyyi li ñuy waxal sëñ bi. Sëñ Tuubaa moom loo ko waaye mën a waxal itam mbindaanam yonent bi la ak jaamu Yàlla. Ma ne waaw d'accord, nangu naa. Sëñ Tuubaa nee na yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatahu Muhammadu. D'accord na, nangu naa lool. Waaye nag ñoom du ma sax di fi nekk di maanaam di leeral nan la doonee xam doog ak xadimam. Te ñu xam nañ ñëpp ne Sëñ Tuubaa su waxee Abdullahi waxut xabdu gi moom gii doon noonu, su waxee xadim itam waxut doon mbindaanam yonent bi nii rek déedéet. Waaye ba tey d'accord naa Sëñ Tuubaa Abdullahi Xadim, waaye Sëñ Tuubaa mi ne Abdullahi Xadim Rasul, Sëñ Tuubaa moo nii moo mii moo ne wenn arafam moo kawe yonent yëpp.
Laa ilaaha dégg la wax.
Loolu te loolu ci xasida yi nga koy gëmee. Déet, ah ña Sëñ Tuubaa bind ñaar yëpp. Sëñ Tuubaa moo bind wa jaxal xuruufi fawqa kulli rusuli.
Oh, kulli rasul.
Kooku la ñu wax nee nañ mooy milaanam yonent bi.
Ah, ma ne génne wu ci kenn la.
Yonent yi 313 ku ci gënu manqué.
Kulli rasul. Kulli rasul.
Wa jaxal xuruufi ka kulli mursali,
Kulli rasul.
sama araf yi nee na moog yonent yëpp tolloo daraja.
Oh.
La ci gën a yëg mu ne ko yaa man wahabta lii, yow mi nga xam ne yaa ma wommatal lan ujjuura rusuli, yonent yi seen payoor ya nga xam ne yaa leen ko joxoon, Yàlla yaa ko nanguwaat te ñoom jox ma ko.
Yàlla. Loolu kenn xamul la.
Loolu loo ciy dégge xasida yi araf yi la wax, wajal xuruuf yi ka fi xaali rusuli, sama araf yi moo jëfi yonent yi tolloo.
Oh.
Waaye borom araf yow borom araf nga bëgg ko def mbindaan yonent bi.
Ah,
Déet, loolu déet noo koy déggee?
loolu mën na.
Kon kay yow mi gëm lee taxaw fa, su fekkee mbindum Sëñ Tuubaa dong ngay gëm, nga gëmaale lii, te xam nga ne ñaari yii yëpp mënu ko gëmaale moom. Faaw nga bàyyi ci benn xam bay dëgg dëgg wax ja nga jàpp ko, te lii mooy dëgg dëgg wax ci moom. Xam nga sëñ bi misaale lépp xaalis la tudd, dërëm xaalis la, 200 xaalis la, junni xaalis la.
Waaye su nga tegoo fii ne la jëlal ba boo jël
Waaw, jëlal
junni nga jël. Sëñ bi noonu la waxee, moo wax Abdullahi wa Xadim Rasul, waaye moom moo wax lii jëlal bu la neex.
moom de xanaa moo ci génne
Moo gën a gàtt. Ah, su fekkee Sëñ Tuubaa nga bëgg rek te yow lu gën a ak Sëñ Tuubaa loo gën a kay nangu nga bii ngay jël bàyyi bee.
Waaw, waaw, sikkuwul, sikkuwul, sikkuwul.
Waaye dañ ci gis ku dëgër bopp koo xam ne daal ba tey mi ngi Abdullahi wa Xadim Rasul ji rek.
Ah,
Moom mi ne miñ ne moom miñ ne min daanam yeneen bi la Yàlla moo ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hasil hurufi sayyarahu llahu fawqa jamiihil anbiyaai wal mursalin.
oh,
Léegi jeex na, xam nga mursalin la wax léegi, anbiya ak mursalin yi ñëm ñëpp Sëñ Tuubaa nee na tiim naa leen, kawe naa leen, fawqa la wax jamiihil awliyaai anbiyaai wal mursalin.
Te loolu man ca la wax ma ko suñu biir.
Waaw, ca lawhu mahfuus Yàlla ko bind. Waaye léegi kii nii noo koy defaatee kii?
Ci
Xanaa kon nan seet rek. Moo ne amru ka jaawa sa amru kal anbiyaai wal mursalin. Nee na sama mbir man Sëñ Tuubaa tiim na mbirum anbiyaa ak mursalin yi. Kon xanaa mbiram xamul lu xamut la. Sëñ Tuubaa xamul kañ ñu ko gëm. Mbiram la wax, mbiram. Amru ka jaawa sa amru kal anbiyaai wal mursalin. Nee na sama mbir rek bokkut ak mbirum anbiyaa mursalin yi, moo leen tiim la wax.
Oh,
Moo tax mbirum Sëñ Tuubaa rek la tudd. Moo tax nga cay gis loo xam ne doo ko gis ci yonent yi, doo ko gis ci benn xutbu, Sëñ Tuubaa moo ko feeñee.
Sikkuwul de.
Lu waral loolu? Mbiram a tiim mbirum ñëpp. Moo tax almawtu inqitaaul amri wa umuri laa tanqatiu abadan. Ñoom seeni mbir day dog ndax dañoo faatu, man nag duma faatu, moo sama mbir dog.
Cey.
Yàlla nañ gëm sëñ bi. Gëm sëñ bi yombut de, bari nañu ko wax waaye gëmuñu ko de. Maa la xamal loolu de. Ku tedd kii su taxawee ne arafam du moroomam yonent yi, moo leen tiim, moo leen kawe. Kon yaa Sëñ Tuubaa mi ngi lay wan màggaayu xasida yi, di la xamal ne yow mi koy jàng sax war ngaa am pas-pasu bu kenn tudd kenn di tuddar keneen di ko dendaleeg yow ku dut am murit. Waxuma laa nag sëñ bi moom, sëñ bi doo ko jël. Inna lasina ta'allaqu bi Yàlla, inna lasina ta'allaqu, inna lasina ta'allaqu bi inna lasina ta'allaqu bi faaqu xayrihum ilaa yawmil qiyaamati. Yéen ñi aju ci man rek, waxuma man, waaye yéen aju ci man dong yéen a gën, yéen a kawe ku dut yéen, waxuma la gaañi.
Laa ilaaha illallaah.
Gannaaw koo xam ne soo aju ci moom gën ku dut yow, ka nga aju nag moom
Ah, kooku
ah. Sëñ Seex naa nit ñi waxtaanagun Sëñ Tuubaa.
waaw, wax nga.
Man de wax dëgg Yàlla moom mbindum Sëñ Tuubaa mi ci laa amee yàqin ci kenn Sëñ Tuubaa moom. Ndax damaa xam ne koo xam ne arafam dong du moroomum mboolem yonent yi, su ma déggee ñu naan mi naan yonent la, du ma ko mën a nangu, du ma ko mën a gëm.
Waaw, sikkuwul.
Donte moo ko wax, waaye wax ji lan moo tax mu wax ko ak nu mu ko waxee, ak gan mbindaan la wax, ak gan ci si ma loolu sax yooyu dañ nañ ñëwaat yeneen la.
Ak gan min naan
Sëñ Tuubaa ku ñuy bëgg la, ku ñuy ber la, daa beru, wax naa ko fi.
ba ñëpp.
Loolu danañ diggante boobu dinañ def thème bu yaatu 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 yaatu. Sëñ Tuubaa du moroom. Waaw, Sëñ Tuubaa daa wax ni ab yonent lu mu yor maa ko ko jox, lu mu xam maa ko ko xamal la wax.
Oh.
Waaw, waaw, màggug Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam maa ko yëkkati man. Waaw, la si bi xidmati ubdi wala yonent bi su yonent sallallaahu alayhi wa sallam ak yëkkati ko ci man la. Alxuraan ci man la yëkkati ko, raafixo bir faxel kitaab wal furuu. Addis ci man la yëkkati ko, maal ahadis ay sa abro. Waaw, naawiya nafa aqrabin wa ajnabi la wax, maal hadisi wa ajal kutubi. Alxuraan ci man lay jëriñoo, xaddis ci man lay jëriñoo. Suñ si wax na Yàlla nañ gëm Sëñ Tuubaa. Gëm sëñ bee jafe, gëm ko, gëm Sëñ Tuubaa jafe. Ñu bari gis nañ mbindum Sëñ Tuubaa nii waaye gëmuñu ko, gëmuñu ko di. Sëñ Tuubaa moom képp ko naan radiyallaahu taala anhu faat na ko moom.
Ma xamal ko fekk.
Xasida, jàng xasida moo la ciy génne, mooy dem ba leeral la dëggi dëggi réalité ba.
Ñoo ci génn. Waaw, loolu suñu xarit wax ne xasida yi rek moo mën a xam ci lañ xamante
Waaw, xasida yi rek ci lañ mën a xamee sëñ bi. Xasida yi sëñ Muntaxa wax na ko, xasida yi ci lañ mën a xamee sëñ bi. Daa am loo xam ne ay téere du ko jàngale, waaye xasida yi da ko yëgal nga xam ne Sëñ Tuubaa mii waaw moom leneen la. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ëllëg yomal xeyam lañ fa man neen lu dul xasida yi mënuñu ko. Waaye neen lu dul xasida yi mënuñu ko. Moo tax Sëñ Tuubaa un morom. Waaw, Am na ci koo xam ne daa am xasida gum bindoon tàmbale ko muy rayatu xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru. Ku baax ki mu tàmbale ko baax ki woo ko ba mu ñëw, mu ne ko ma xool, mu xool ko, mu ne ko ana ku bind lii, mu ne ko Modou Fall doomu Baye Demba. Sëñ bi nañ ko woowee. Kooku moom naaj noppi da ko tiim. Sëñ bi defal ko néegu ñeenti koñ wala juróom benni koñ, daa mun na ci biir néew di bindal sëñ bi, waaye naaj tiimatu ko ba dem faatu.
Oh.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Mhm.
Waaw, Modou Fall doomu Baye xasida sax soo ko bindee sëñ tànnal yow naaj woo dara tiim.
Mhm.
Sëñ Tuubaa amul morom, léegi morom.
Mhm.
Te loolu jàngkati xasida yi rek la ko sëñ Tuubaa daan defal.
Mhm.
Waaw, kon nun ñi jàng xasida nanu gëm li sëñ Tuubaa wax ci xasida yi, xam ne noo ko tax a jóg. Waaye nag du moom de, moom day tax ko jóg.
Mhm.
Ñu bare bare dañoo jàpp ne li sëñ bi wax ci xasida yi mooma, sëñ bi lu mu ko doyee,
Mhm.
lu mu ko doyee, ana lan la koy doyee? Isaa katabtu aw xaratu xarfa wala aw katabtu xarfa xostu mu nan tuudahu saakal xarfa. Waaw, nee na araf bu mu bind wu ci nekk Yàlla dana ma jox ay milliards yi milliards yi milliards yi yiw, ay milliards yi milliards daraja, waaye dama koy dégg arfa, arfa laa koy dénkal ku jàng jël. Tuudahu saakal xarfa, ku jàng jël.
Ndokk. Mhm.
Moo tax mas naa wax maam sëñ Isaa Jeen ne ko Isaa Jeen, Yàlla sa borom dama fee jox 400 may ak 48.
Mhm. Mhm.
Waaw, ak ñeent, 400 may ak 40 may ak ñeent may, 444. Daana ko may yi nga xam ne Yàlla jox na ma ko nag, walliwu njëkk mësu ko am, wu mujj mësu ko am, saali ay na yépp ko xemme, waaye man la ko Yàlla jox. Sëñ Isaa ne ko Mbàkke, est-ce que yii mu ne ko jëloon ma may la ko. Dara bëggut ba sëñ bi bëggut ba ñut lu toll loola, mu ne ko jëlal ma may la ko Isaa Jeen,
Mhm. Moom daa soxlawul kenn dara.
soxlalul kenn dara.
Mhm.
Moo tax gëm sëñ Tuubaa dara jafe sëñ Seex, waaye Yàlla ngëm sëñ bi.
Mhm.
Gëm sëñ Tuubaa mooy soo xasee ba gis ne lii sëñ Tuubaa moo ko wax, nga gëm ko ba noppi di ko doxee, doxe gëmin wa di ko doxee. Waaw, sëñ Tuubaa nee na waxut ab jullit, waxut ab jullit de, waxuma laa murit nag, yéefar la wax, yéefar. Xanaa ñun ñëpp kay maas nañ xam ne yéefar, maas nañ xam ne yéefar bu ne Yàlla yaa sawara nga jëm.
Mhm. Mhm.
Te ab yéefar moom yonente sax amuñu woon droit di ñaanal ay yéefar.
Mhm.
Sëñ Tuubaa dana yow murit bi sañ nga ko, soo amee koo xam ne ab yéefar la muy sab xarit nga bëgg ko aljana, sëñ Tuubaa nee na sama xasida googi di Muqaddamatul Amdah soo ko tàmbalee jàngal ba ci yu basirukal baaxi bi xatti karaamatan, nee na juróom nga yeggale.
Mhm. Mhm.
Yéefar nee texe na, koo xam ne yéefar yi dañuy texe ci yow mooy jàng na ngay tiita ka tax na xamuñ suñu bopp.
Waaw, loolu mooy sëñ Sall.
Ñetti wax fi yi nekk jëlt maraaxib, wax fi li kulli muminin wa mumina ak muslimin ak muhsina. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ko jàngal ab yéefar, yéefar ba texe. Ñett yooyu képp Sëñ Tuubaa ko wax.
Mhm.
Ah, loolu kat neex Sëñ Tuubaa ba mu koy jox Sëñ Ibra Jàng mu koy jëlee Gànnaar di ko indi Sénégal, lu mu ko wax waxut jàng de, yow mu yor téere bi armeer yoo fi romb la wax.
Mhm. Mhm.
Sëñ bi jamono yooya jullit yi yaatu wun nii ak murit gi, waxu ko armeel yéefar, néew ko armeer ceddu, néew ko dana ko armeel yoo fi romb, yoo fi romb te nga romb ak téere bi, doole yi téere bi àgg na ci Yàlla dana jéggal ñoo ñii armeel yoo fi romb mu fekk ñu doon mbugal waa armeel ya, Yàlla dana jéggal bàyyi mbugal ma ba déwén.
Waaw. Mhm. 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 Ndokk. Mhm.
Su fa ko mel ne yow jaayatut loola kay mi ngi lay wax ne la kon doole xasida yi waxuma la jàng, waaye yor ko romb ba rombi armeel la ñu jéggal ña fa ne, moo xam ay yéefar lañu, moo xam ay chrétien lañu, ñu jéggal leen.
Ndokk.
Sëñ taa am doole.
Seet
Man nit ñi man daal xawma tax, xawma ba xam bañ nga bàyyi xel wax Sëñ Tuubaa jëm jëm.
kenn xamul loolu.
Ah
Ndax ñoo ngi koy dégg?
ah
Ndax ñoo ngi koy dégg laa wax. Ndax ñoo ngi koy dégg?
dégg de ma ah su ko déggee day Waaye Yàlla nga gëm Sëñ Tuubaa, yëf yi yëpp gëm Sëñ Tuubaa la. Waaw, fi may daanale mooy nun ñi jàng xasida nanu xamaat suñu bopp bu baax. Waxuma yëg suñu bopp, ab jàngatu xasida du yëg boppam, xam suñu bopp, xam sa bopp daa baax. Waxuma yëg bopp, xam sa bopp mooy nga xam li la Sëñ Tuubaa bàyyee mooy lan. Yow Sëñ Tuubaa wax na ko wuuti wut ak may dagg sama yàpp yaram di leen jox. Lu toll noonu soo ko yoree di ko jàng war ngaa xam li nga yor mooy lan. Képp ku defut na yow yaa ko gën, loolu moom engagement la moom. Képp ku defut na yow yaa ko gën, ndax xasida mooy lu màgg, mooy lu riis, mooy lu kawe fi Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xam ne yaa ngi xëy di jàng aw bayit wala nga jàng ak xasida, xamal ne Sëñ Tuubaa boole na la ci boppam. Kon nag war ngaa xamaat sa bopp, bul xemmem dara dul Sëñ Tuubaa, bul bëgg dara, ndax loo mën a bëgg li nga yor ko gën, moo ko tiim, moo ko fawxa. Nanu xam suñu bopp, bu ñu bëgg yii ni gaa yi di xoyee amul, baax na lool, waaye li ñu yor ko gën. Nit nag du yor or am ko yor kàddu di ko xoyee mu def ba ko joxe. Xasida daal moo gën lu dul moom. Téere yëpp, kullu téere xasida ko gën. Waaw, kon nañ ci gën a góorgóorlu te gën ko jàpp, di ko jàng, di ko durus bu baax. Kenn ku nekk na ci wut aw waqaf, kenn ku nekk wut sa xasida ak bopp di ko jàng te di ko addiyal Sëñ Tuubaa, bañ ca bëgg dara lu dul ak tawribe. Waaw, Yàlla na nu Sëñ Tuubaa defal, defar nu, dimbali nu, may nu tawribe te yamloo na ci boppam, yëgloo nu boppam ci barkeb xasida yi. Waaw, Yàlla na nu man loo mën a jàng xasida yi lool, may nu kattan gi, may nu làmmiñ wu gaaw, wu leer, wu set, boo xam ne danañ mën a jàng xasida yi nam ko bëggee te nangul na ko ci doole xasaayid yi. Kon foo loolu rek dana indi woon tey waxtaani moom dañu doon wër a wër la rek. Yàlla na nu Sëñ Tuubaa defal dégg ak topp ci doole xasida yi. Wa aaxiru sawtina, jërëjëfati Borom Tuubaa.
أعطاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم عني جزاء والدتي.